Waaw, xam nga rek, waaw, defati naa, damay relax nii rek.
Defati nga sama ne.
Damay relax, damay gàttanu seddaay bi. Yeah, noonu la mais.
Tey noo dundee guddi nawle yi?
Ah, ku ne xam ne nawle daa foor, ku ne xam ne nawle daa foor, te nit kuy dund ci àdduna am nga nawle. Kon donc ke buñ la invité wul sax, da ngaa war a ñëw ci guddi nawle yi, ndax àdduna fi mu ne boo ci nekkee ñëpp am nawle. Kon donc ñi ko xewle nag ñu doon sumay xarit, doon ay nit yu baax. Ah, ñu ne nag bu ko Alassane Mbaye joué, bu ñu invité Alassane Mbaye, war nañoo mën a invité Sidi Diop normalement, ndax ñoom suñuy xarit lan, te ku gis nawle yi xam ne buñ ayee concert wala ñu ayee dara wala bu dee anniversaire sax, di nga leen gis ñu ne ca kanam di wax. Kon donc ñoom buñ xewlee ñëpp a war a ñëw. Waaw, loolu dong la, voilà.
D'accord, bu ñu xewlee ñëpp a war a ñëw, nga daal di def sa dégagement, sa dérangement, ku la xam-xam la ak Sidi Diop, nga daal di ñëw rek fas yéene taaral bis bi.
Waaw, loolu la, xam nga ñun moom dañuy taaral rek, ñun ay mannequin lañ, dañuy taaral bis. Dañuy jël bis def ko, maanaam bu yemoon fii sax dañ koy jël taawee ko ba nële. Waaw, loolu dong la, parce que suñuy xarit a xewle. Waaw, moo tax ñu ñëw daal di taaral bis bi.
D'accord, yëg nga ne dëkk bi rek yëngu na.
Dëkk bi lu ko yëngal noonu, lu xew noonu?
Dëkk bi yëngu na, maa ngi yooyu wax sa doom nday génn na Mara. Gis nañu bi mu defee vidéo bi, polémique bi mu jur. Nit ñi di wax jëmale ci yéen, ñi di wax jëmale feneen. Nan nga dundee sorti Mara?
Non, ah, man moom xam nga man moom wax dëgg Non, daw man ku la wax damaa daw.
Yéen a àndoon dawandoo. Yéen a àndoon dawandoo, maa ngi yooyu.
Non, Mara moom nit ku baax la, suñu kii la, suñu xarit la, suñ ñoo bokk benn deret, ñun ñoo bokk ndey ak baay, parce que bañ doonee xale ba tey ñu doon ànd. Mara lu ko dal rek mel na ni ñun la dal. Waaw, ñun ñoo bokk ndey ak baay, ñun ñëpp benn lañ. Chaque jour mooy li may wax rek, léeg-léeg nga gis ak fekk ay nit ñuy ànd nga féewale leen, wala nga gis ay ñaari nit ñuy ànd nga ñëw di ci wax lu bon, te àdduna mu solo, te lu du dëgg du yàgg. Mara suñu lépp la. Waaw, kenn xajul suñu diggante ak moom. Gis nga, Yàlla mooy tege nattu rek, loolu dong la, mais Yàlla na wér ak jàmm ak salaam, sama xarit bu baax boobu. Waaw, loolu dong la.
Mais polémique bi li ci jóg, ñu bëri nee nañu li nga xam ne les révélations Fi mu jógee la daal di indexé ne ñoom la jàpp ne ñoom ñoo ko daal di sànni korte, d'après li nga xam ne moo di interprétation bi nit ñi am ci vidéo boobu.
Moo garaaw de kii.
Loolu nan nga ko dundee?
Waaw, yooyu moom xam nga man moom wax dëgg fa yoo xam nga yooyu moom xaw ma ci dara. Kii sànn kii korte ak kii sànn kii korte, yooyu moom xaw ma ci dara.
Est-ce que gëm nga yooyu?
Kan ay korte ak yooyu noonu, ah, yooyu xam nga yooyu loo mës a gis mënoo koo gëm, loo mës a gis mënoo koo gëm, te yooyu moom xam naa du ma ci xuus lu bari, ndax li ma ci xam bariwul. Waaw, mu ngi noonu nag, Mara kay Yàlla na wér ak jàmm, sama xarit bu baax boobu, voilà.
Ñu ñëw ci Thiat Seck ak oto bi, gis nañu polémique bi nga xam ne amaat na ko, ne li nga xam ne moom moo di oto bi ko Wally Ballago Seck jóg baaxul, ba mu daal di génn, mu jur polémique, ku ne di ci sax di ci yàbb.
Ah, gars yi dañu ci sànni, xanaa xëy na dañ cee bëgg a boole seen bopp rek. Waaw, ku ci bokkul moom nga bëgg cee wax moom.
Acte bi noo ko dundee?
Non, xaar ma yeggali rek bu pare ak ñoo garaaw ñii. Ah, affaire yi de ma ne comme ça tey jii loo xamante ne bokkoo ci nga bëgg cee wax wala nga bëgg cee boole sa bopp, da ngay sonal sa bopp. Yaa ngi dégg, Wally bu jëlee oto may ko Thiat Seck war na ko, ndax Thiat dafa bëgg Wally, Wally dafa bëgg Thiat. Maanaam comme li may wax rek, nee naa artiste waykat yi ñoom dañoo bëggante. Xëy na seytaane bari loola rek, mais Yàlla na ñëpp am jàmm, loolu dong la.
Foofu daal nga ko teg.
Waaw.
Point.
Waaw.
Révélation Adamo yi nag.
Révélation Adamo.
Yaayu ak ki nga xam ne moo di waajuru Mandiaye Seck. Ak fii li nga xam ne moo di origine vocale yi am na ak amul, nan nga dundee loolu?
Waaw, xam nga tey jii bu ma ci bëggee xuus sànq, comme li ma la wax sànq rek, après day métti quoi, damay bañ a jël coow li yenn ko, xam nga man damaa weex dunk ko.
En tant que personne, est-ce que rafetlu na acte yooyu?
Est-ce que rafetlu na acte yooyu? Ah, tey jii am na yoo xamante ne moom vraiment du ma ci mën a xuus quoi.
Ndax nga daw tey dëgg.
Waaw, non, daw ma sax, mais yëfi jàmbur la.
Aïcha, bu weesoo loolu, tey lan lañ mën a xaar sur scène ci li nga xam ne nag moom moo di li ngay def? Na ñëpp xam nañ ne mën nga ko lool, mais da ngay tàmm di innover, loo indi tey?
Waaw, xam nga man nag, man lu bees rek, man moom wax dëgg fa Yàlla, ak bu ma ñëw heure bu ma ñëwee fi gars yi di ne ak fa may ne doon benn, loolu moom yàgg na ci man. Man damay ñëw di indi leneen bu nit ñi jaaree ni ma jaar ne, loolu moom samay bagage la. Heure bu ma yéegee rek lu bees rek lay doon, lu bees rek loo xamante ne surprise rek lay doon, man ay surprise rek laay def. Waaw, loolu dong la.
Merci beaucoup.
Waaw, kontaan naa ci yow.
Ok.